Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko gërëm, di julli di sëlmal ci suñu yonente ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal, di ñaanal ay saxaabaam, di ñaanal waa këram, di ñaanal jullit ñëpp. Ñu ngi amaat kontante bu baree bari di dajeeg suñuy yaay ak suñuy papa ci jeexantalu aj bi. Ñu ngi ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, lañ doon def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu ko. Bu ñu ko nangulee, ñu ngi koy ñaan mu fulal ñu ko. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla war na ñun ñëpp, war na ñun ñëpp ñu santaat Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, sant gu yaatu goo xam ne ci tàmbali ba ba ni ñu egsee fii. Ndax waxoon nañu ko, am na ñu bari ñoo xamante ne am nañu yéene ñëw aj, mais Yàlla deful leen xewal gam la defal yow, yow mi fi nekk. Am na ñoo xam ne am nañu alal, am kàttan, mais Yàlla woowu leen. Am na ñu jëloon seen xaalis fas yéene paas pour ñëw, laata ñuy egsi Yàlla am ngant bu mu dox seen diggante ak egsi fii, egsi wuñ. War ngaa sant Yàlla yow ci loolu, yow mi am sa xaalis, Yàlla dimbali la nga joxe ko, Yàlla kàttanal la, doole la nga egsi fii. Am na ci ay nit ñoo xamante ne ñëw nañ sax ba Màkka, mais Yàlla dox seen diggante ak ñu aj. Bëri na fi ñoo xamante ne tey ba ñu wàccee Màkka lañ tàggalikoo ak seen sago. Amaana xam nga ko, amaana xamuloo ko, mais am na ci ñoo xamante ne paas nañu jógee Sénégal ñëw ba fii, mais defuñu benn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ndax ba ñu egsee lañ tàggalikoo ak seen sago. Keroog benn waay daf may woo, ñi ma bokk ak néeg war mën nañ ko seede, dafa réer. Ba mu réeree, naar bee ma woo ne ma kii ab Sénégalais la, sa numéro moom la yor. Naar bi woo ma ne ma dafa réer, waxal ak moom. Ma laaj ko foo dëkk, ban hôtel nga nekk, mu ne ma man Géejawaay laa dëkk. Ma ne ko déedéet, hôtel bi lay laaj, hôtel bi. Mu ne ma noo, amoo la ma wax, xaw ma amoo kat, xaw ma amoo kat laa dëkk, xaw ma ko. Ma ne ko hôtel bi, mu ne ma ne ko yow fan nga nekk ci Màkka? Mu ne ma nekk mu Màkka, maa ngi Sénégal. Ma laaj waa ji ne ko fan la nekk, mu ne ma mu ngi Jarwal. Pour wan la nag ne am na ñoo xamante ne bañ ñëwee fii la ñu tàggalikoo seen sago, amul benn jaamu Yàlla bu ñu def. Kon yow war ngaa sant Yàlla. Amaana yu bari doo ko yëg, mais war nga sant Yàlla bu baax a baax, mu kattanal la, bàyyi la ak sa xel ba jaamu Yàlla yëpp nga mottali ko. Kon nit ki war naa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bañ sante Yàlla, lu ndaw rek laay fàttali ci nit ki bu defee jaamu Yàlla ba pare, lan moo ciy tegu? Mooy après aj, ñëw naa Màkka, Yàlla dimbali ma, ma def benn ponk ci ponk yi gën a mag ci islam. Ginnaaw ba ma nekkee jullit, seede ne Yàlla moom mooy bind ñëpp, moom mooy ki ñu war a jaamu, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli, di woor, Yàlla wërsëgalaat ma, ma ñëw fii Màkka aji, aj ci Màkka. Lan moo ma war ginnaaw aj? Loolu jullit bi war na ci di bàyyi xel. La lay war ginnaaw aj, waxoon naa leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj gu nangu, li Yàlla di fayee boroomam mooy mu dugal ko aljana. Alxasanul Basri, benn waaye dafa toog ak moom di ko nettali xadis bi, di ko jàngal xadis bi, di ko ko wax naan ko aj gu nangu, li Yàlla di fayee boroomam mooy mu dugal ko aljana. Mu ne waaye ni ñuy xamee, Xasanul Basri ne ko waaye ni ñuy xamee aj gu nangu mooy nit ki bu delloo ci réewam, mu dëddu al àddina bii ñu nekk ni, jublul alaxira. Noonu la ñuy xamee aj gu nangu. Kon lan moo ñuy war bu ñu jógee fii dem Sénégal? Nan la ñuy xamee ne suñu aj nangu na? Mooy nga xool say jaamu Yàlla avant nga doon aj, daa yokk wala daa wàññeeku? Na nga daan jaamoo Yàlla, da nga cee gën a nekk wala da ngaa bàyyeeku? Bu dee na nga doon jaamoo Yàlla daa yokk, amal njortu ne aj gi am na lu mu soppi ci yow, amal njortu ne sa aj Yàlla nangu na ko. Beneen bu ñuy xamee ne aj gi Yàlla nangu na ko mooy nga xool sa diggante ak sa borom, daa gën a rafet, sa jëflante ak sa borom daa gën a rafet, wala fa mu tolloon la toll, wala daa deltu ginnaaw. Bu dee daa gën a rafet, na nga rusee woon borom bi subhaanahu wa taala daa gën a yokk, na nga doon jaamoo Yàlla daa gën a yokk.
Na nga doon màggalee borom bi daa gën a yokk. Kon amal njort ne Yàlla nangu na sa aj. Bu dee safaan wa nag, deltul ginnaaw nga xoolaat sa bopp. Kon du ma guddal, dañuy ñaan Yàlla ñun ñëpp la ñu ñaanoon Yàlla ci commencement ba, mooy Yàlla nangu ñu suñu aj, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba tey bokk na ci li ñuy jàngee ci aj gi mooy lan? Mooy ne nit ki war naa xam ne bu jaamoo Yàlla, boppam la jaamul Yàlla. Noo koy xamee ci aj gi? Xoolal ñi fi Yàlla dajale. Lépp loo am rek, gis nga fii ku la ko ëppale. Bu dee nomba tànk, gis nga ku la ko ëppale. Bu dee alal, gis nga ku la ko ëppale. Bu dee taar ak mbiru àddina, gis nga fii ku la ko ëppale. Ñooñu ñëpp Yàlla dajale leen fii ñuy jaamu Yàlla. Kon war ngaa xam ne yow sa jaamu Yàlla, Yàlla soxlawu ci dara. Kon boo jaamoo Yàlla, sa bopp nga jaamul Yàlla. Loolu dañ koy jàngee ci aj. Kon bu ñu fi jógee, war nañu xam ne Yàlla mi ñu doon jaamu kat, am na yeneen i jaam yoo xam ne ñun même bu ñu ko jaamul du ko wàññi dara. La fi daje ci ay nit, ay millions millions, ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Waa Sénégal yëpp bu ñu toogoon ne duñ jaamu Yàlla, du wàññi la Yàlla lenn ci nguuram, ndax ña koy jaamu doy nañ ko sëkk. Kon war na ci ñun ñëpp bu ñu delloo ñu xam ne la ñuy jaamu Yàlla defaluñ ko Yàlla, mais suñu bopp lañ koy defaral. Loolu nit ki war na cee bàyyi xel. Beneen bi nit ki war a bàyyi xel ginnaaw bu mu delloo Sénégal mooy muñ. Muñ. Xoolal ni nga bàyyee sa alal, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, ñëw ci dëkk bii di jaamu Yàlla, di muñ métit yi fi nekk yëpp, nga koy muñ ngir jaamu Yàlla. Kon nit ki war naa jàngee ci aj gi ne nekkate doomu aadama bi daa war a di muñ, daa war a di muñ ci lépp. Aljana sax Yàlla ñam fay dencal mooy muñkat yi. Kon nit ki la muy jàngee ci aj gi moom mooy muñ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu aj, jéggal ñu suñuy bàkkaar, ñaan ko bu ñu demee Sénégal nañu meloon ci ay jullit, Yàlla yokkal ñu ko. Yàlla sàmm ñu ñun ñëpp, sàmmal ñu suñu njaboot, sàmmal ñu Sénégal dañu bokk ñun ñëpp. Nit ñu boolee fii, Yàlla ñu Yàlla boolee ñëpp. Ñangeen ñangeen ñi rek laay beral baalu àq. Ñoom moom dama leen a sonal depuis si Sénégal ba ñu egsee fii, kon maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Soo gisee ma leen di tooñ, dama koy wax, sama yaay moo sant Ñang, sama soxna sant Ñang, moo tax ma sonal leen. Waaw, wax dëgg Yàlla, tooñ bi bari na daal, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax. Damay bàyyi Oustaz Makhtar rek mu yeggal li ci des ci waxtaan bi. Après li des ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fi may dooree kàddu yi rek ci moom la, ci Oustaz Hamza, ci sant ko, gërëm ko. Ñu bari wala ñëpp xam nañ ne ñaar ñu bokkul fu nu jàngee danañ wuute nu ñu jàngee, wuute nu ñuy jàngalee. Yàlla dogal na ren lañu xamante ci aj ca Sénégal. Bokkunu fu nu jàngee, bokkunu ku nu jàngal, bokkunu nu nu jàngee. Loolu mënoon na am njeexit ci aj gi, ñun ñaar ñu am tiraillement ci ni ñu gisee ak ni ñuy jàngalee. Waaye ñu seedeel leen ne bi ñu dooree ba fii ñu toll, amul ci lenn lu ñu xëccoo, amul ci benn masala mu ñu werante. Te loolu mënoon na am, ni ma leen ko waxee léegi, ñaar ñu bokkul fu nu jàngee, bokkunu ku leen jàngal, bokkunu nu nu jàngee, danañu am lu ñu wuute ci ay masala. Waaye mën naa ne bu benn tiraillement amul ci moom la, ci yaram, ci dalam, ci tegginam ak ci ràññeem. Ndax mën nga jàng ba jeexal téere yi te doo doon nit. Man nga jàng ba jeexal téere yi te doo doon nit. Am na yoo xam ne bokkuñ ci gis-gis, ndax ni ma leen waxee léegi, ma répété waat ko ñetti yoon, bokkuñu fu nu jàngee, bokkuñu nu nu jàngee, bokkuñu ku nu jàngal. Kon am na benn jikko bu mu doon yor, loolu dana feeñ ba ngeen yëg ko. Waaye bi ñu dooree ba fii mu toll nii, amul ci menn masala mu ñu werante. Kon tey bu ñu ñëwee ba ne mooy bisu bu ñuy jeexal ngir santante, gërëmante ak fàttalante, loolu danañ leen ko seedeel. Naw nañ ko lool ci doxalinam, ci yaram, ci tegginam, Mais rawatina ci niteem, rawatina ci niteem, ndax am na nu mu doon doxalee, doonte dana am benn réserve bu nu am, waaye bu ñu wéetee ci ruq danañu waxtaan ne ko du nii wala du nàngam, waaye amul benn yoon bu ma ne ko ni nga doxalee du noonu wala gisewuma ko noonu, ndax lu ci nekk mi ngi ko booleeg yar, boole koog teggin, boole koog nite. Kon ci moom la ñuy dooree, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla fayal ñu ko yiw. Bu ko neexoon nag mu yem ci njàngale mi, waaye gannaaw njàngale mi mi ngi ci service bi. Ku ne ko mën a yónni mu doxali la sa yitte, ku ne mën a yàq nelawam, ku ne ko mën a sant lu nekk mu defal la ko. Te loolu ujaaj yëpp mën nañ ko seede. Kon Mbeng, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla may la wér, yal na Yàlla lafal la cat. Di la wax rek hakaza, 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 wa illa fala la. Nii la, nii la, nii la, bu dul nii du neen. Xam-xam lu mu bari bari te ragal Yàlla lalu ko du dara. Zunnun Misri, Zunnun li ca Thiès moo ko doon wax. Moo doon wax ne xam-xam dugub la, ragal Yàlla di tos. Xam-xam bu àndul ak ragal Yàlla du tus. Xam-xam dugub la, ragal Yàlla di tos. Xam-xam bu àndul ak ragal Yàlla du tus. Gannaaw bu xam-xam ànd ak ragal Yàlla, yar moo koy gunge, mooy ay teggin. Sëñ Mbay Jaxate defe naa moo ko wax ne am ab yaray tax ñu jël nit ne tegg ci kaw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ci kaw di ko caw. Kon yar boobu nekk ci moom, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Man de kontaan naa ci moom, te defe naa yéen ñëpp bëgg ngeen ci moom. Ah, alhamdulilah, Yàlla na sax. Leneen li mooy njàmbaas la ci li mu wax. Mën nañ ne kàddu yi jarul guddal ndax heure bi jot na. Mooy bu ñu delloo, nañu dugg ruq mën a kan. Bu ñu delloo Sénégal, mooy man kan laa woon avant aj gi, ku ma doon pendant aj gi, kan laay doon après aj gi. Ñetti question yi rek posé ko sa bopp. Man mii nga xam ne maa dem Màkka aji, ni ko Oustaz waxee, Yàlla tànn ma ci biir ñu ko bëggoon, te ñi ko bëggoon du ñëpp la ko Yàlla defal, waaye man Yàlla wërsëgal ma, tànn ma ci biir ñi ko bëggoon, mu boole ma ca ña mottali yéene ba ma aji ba ñëw. Kan laa woon man en tant que diw, sa tur ak sa sant nga jaar ci avant aj gi, pendant aj gi biñ ci nekkee kan laa doon, après aj gi kan laa war a doon. Defe naa biñ fi ñëwee ba léegi kenn faatul waxtu. Ah, waxtu julli am na kenn ku julliwul benn waxtu? C'est fini. Neel li des sama dund waxtu julli du ma rawati. Defe naa kenn indaale wu fi mees ci jigéen ñi de ak greffage. Ah, am na fi, am na ku indaale mees pour firee ko Màkka. Kon lu tax ñu bàyyi ko Sénégal ñi ko doon teg? Kon nga doggu ne fii ba sama dund gi jeex, mèche ak greffage du tegooti sama bopp bi, sama bopp du feeñati. Ndax alaaji baa, ajaa baa nga ne di xeesal, wala ajaa baa nga ne di meesu, wala ajaa baa nga ne di teg greffage, ku ñëw Màkka war ko seexlu. Yitte yi bari na, soxlay àdduna yi bari na. Fii ku nekk day sonn. Léeg-léeg ñaari waxtu ngay nelaw ci guddi gi wala benn waxtu, waaye salaatu ci xaram bi la lay fekk nga julli ci. Soo demee Sénégal loolu bu mu dakk. Yitte yi lu mu bari bari, buñ ne allahu akbar, jàngal ne allahu akbar, xam naa Màkka lan lay tekki, mais xaw ma ko woon avant. Mooy lan? Mooy lu ma nekk Yàllaa ko gën a màgg. Loolu la noddukat bi di wax. Da nga nekk ci bureau bi liggéey, da nga nekk ci business bi. Sama mbokk mi jàll, borom business model. Ah, da nga nekk ci business model bi, nekk ci mbir yi, da nga nekk ci commerce ba, da nga nekk ci activité bu manti doon, dégg noddukat bi ne allahu akbar. Lan la la wax? Dana la li nga nekk Yàllaa ko gën a màgg, bàyyi ko fi wuy ji Yàlla. Nga fexe ba disponible heure bu la Yàlla soxlaa. Nit ku la soxla ñàkk. Loolu nañ ko jëlee ci aj gi bu ñu delloo. Li Oustaz wax léegi ci muñ, nañ ko jëlee ci aj gi. Fii ku muñuloon doo fi mën a nekk. Kenn ku nekk lal ba nga bàyyi sa kër moo gën a yaatu bii ngay tëdd fii, te yaa ngi ci hôtel bi de. Sa salle de bain bokkoo ko kenn, wala boo koy bokk ak kenn sa borom kër lay doon wala sa soxna. Tey nga ñëw benn salle de bain nga bokk kook ñeenti nit wala juróomi nit wala nga bokk kook 10 nit benn toilette, waaye kenn ku nekk dana muñal moromam, yaatal dënnam. Loolu nañ ko jàngali des ci sunu dund. Lii tënk wax ji yépp mooy buñ fi jógee Suñu xol yi nañ ko diagnostiqué, supprimer ci lépp luy feebar, ci rëy, ci gaaw a mer, ci xat, ci bëgg daraja, ci bañ a yéene nit ki benn yiw bu mu am. Ñu gannaaw bu ñu supprimer yooyu nag, ñu ajouté ci yenn jikko, mooy ñu nekk ku modeste, nekk ku wàcc, nekk ku am yërmande, nekk ku am tolérance ci sunu bépp mbokk bu ñuy dundandal ci kaw suuf. Ndax loolu Màkka def na ko ci yow te waroo ñibbi rek mu deñ. Yàlla ñu Yàlla dégloo liñ jëlee Màkk. Yàlla ñu Yàlla defal njëriñ ci liñ jëlee Màkk. Beneen bi mooy relation bi du hasard. Ñi Yàlla boole ñu bokk benn vol, bokk benn agence bu leen indi, fa la boole tàmbali. Waaw, naka moom ñi Yàlla boole ñu bokk benn néeg? Ñooñu Yàlla wax na leen ne fas naa seen kóllëre bi ngeen nekkee Màkka, kóllëre googu na ngeen wéy di ko sàmm ba yomal xiyam. Ñi bokk di yeewandoo, la ñu am ci seen biir néeg, kenn manqué le ko, keneen ka ko am jox ko moromam, muy ci xaalis, muy ci ñam, muy ci lu manti doon. Loolu bu mu yem Màkka, mais na continuer sunu giirug dund. Nañu xamante, nanu ñemente, ndax ci la ñuy jëriñante. Fii lu nekk juddoo na fi Màkka gi, ndax sunu Borom dane aj gi bokk na ci li tax ma organiser ko mooy li yashhadu manaafi'a lahum, mooy pour ngeen gis njëriñ ñeel leen. Njëriñ li nag lu nekk ngi ci juddoo. Fi may daanelee sama kàddu, dama koy wax ndax leçon la. Te dafa am jàngalekat bu wax ne kuy digle lu baax di tere lu bon, dafa am lu gën a gaaw, mooy mu ne nit ñi lii a ngi nii lu bon la, lii a ngi nii lu baax la. Doo fa nekk naan lu bon lii bu leen ko def, lu baax li def ngi, mais da nga leen di won rek lu baax li. Dafa am lu fi juddoo, lu fi xew, te ñun ñëpp ñu war cee jàngee, mu nekk bind bu rëy. Sëñ bii toog, sëñ Jàllo, soxnaam sële, dafa am lu rëy lu fi juddoo. Alaaji Malick Jàllo mii dafa nekkoon ak soxnaam, Yàlla dogal ñu am taaw, ñu tàqali ko. Pour wan leen suñ Borom li ñu wax ne Màkka njëriñ dana fa juddoo. Bañ tàqalikoog léegi mat na 40 at. Kii moo nekk soxnaam, ñoo ànd ñëw Màkk boobu ba léegi ñoo nekk. Lu topp ci njabootam, kii mooy seen yaay. Xale yooyu noonu le ak taawam ba, ñoom ñoo dajale indi leen fii Màkka. Biñ ñëwee ba ci biir néeg bi ñu bokk ci waxtaan, ci la judduwaatee xalaatu soxnaam soosu mu tàqalikool 40 ans, luñ leen dajalee. Ñu wax ko mu accepté ko. Te bokk na ci li tax mu accepté ko, sant gu mu sant taawam, gërëm ko ci taxawaayam. Waaye xam gu mu xam ne bu amee soxnaam sii du ko naqari. Xanaa bunt boobu uweeku na ci moom. Kan la des? Kan moo des ci mbir yi? Ah, mooy soxnaam sii toog moo ciy des. Pour ñu war a wax ak moom lan moo ciy xalaatam. Bi ma demee wax ceeg moom, dana ma loolu bu amee Yàlla dana la bindal tuyaaba ju rëy. Loolu yomb na ci jamono ji. Mu ne ma: Oustaz, loolu boo fexee ba mu am, Yàlla dana la bindal tuyaaba ju rëy rëy. Ñun yàgg nañ di wax, ku néewi at laa, ku ñàkk solo laa, waaye 15 at ñi ngi ci média di waxtaan ba noppi, nit ñi ubbi téléphone, ñu ubbi téléphone, nit ñi woote, ñu leen di déglu, ñu ñuy bindi message, ñuy wax ak nit ci problème lu mat ay waxtu ci téléphone. Kon am na lu ñu xam ci nit. Am na benn réaction bu ndaw bu doon bàyyeekoo ci moom rek, ma xam ne mbir yi yeggul ci xolam, waaye dama sentir ne ni mu ciy bégee ëpp na, te noonu la doxee ba mbir yi sotti. Ñu woo taawam ca Sénégal, wax ca ak moom, 40 atam mat na. Lenn la wax, mooy loolu bu amee, lu may neexee noonu ci seen aj gi du am. Mi ngi mel ne man lañ ajali. Ma ne ko li ci des nag mooy yow laa koy sas, mooy nga wax ak sa yaay. Lum la wax nga wax ma. Bi mu jotee yaay ji yàggul, yaay ji dana ko moom taawam lu mu d'accord, d'accord na ci. Mu ñaan benn condition boo xam ne bu yomb la ci borom këram gii mu nekkaloon.
Condition bi moo ko waxee, dane loolu moom du problème. Ma wax ko soxna si, mu ne loolu moom jarutoon sax mu koy ñaan, ndax loolu sëñ bi dana ko nangu. 2 waxtu laa jot confirmation bi, bàyyeekoo ca soxna sa. Gannaaw 2 waxtu bi lañ delloowaat sëy bi seen diggante. Ah, loolu ndax baaxul pour ñu wax ko fii? Ah, loolu bokk na ci li nga xam ne jëf jooju rek Yàlla mën na cee sukkandiku ba nangul ñu ñun ñëpp suñu aj. Jëf jooju laa wax, xew-xew boobu Yàlla mën na cee sukkandiku ba nangul nu ñun ñëpp suñu aj. Ndax moom bi muy ñëw fii nii Màkka, xelam mosu cee dem. Soxna sii bu ci xelam nekkoon ni tamit mosu cee wax ak moom. Doomam ja ca Sénégal mosu cee wax ak papaam. Ka ñu maye muy ka mu tàqalikooloon mosu cee wax ak doomam, mosu cee wax ak sëñ bi, mosu cee wax ak kii nga xam ne moom moo yor njaboot gi tey. Kenn mosu cee wax. Màkka gii la xalaat bi juddoo, suñ borom ne ñun dama leen doon xaar ba Màkka jot, gannaaw 40 ans yi ma boolewaat leen. Ñun ñëpp daf ñu doon manipuler. Man mi nga xam ne gannaaw bi xalaat bi juddoo maa ci nekkoon di dox, bañ nekkee Médine bokkuñu woon néeg. Dañu ñëw ba fii ñuy xoolaat sàmbur yi, gis ne kat ñun suñu sàmbur il faut am kenn ku génn. Ma ne gannaaw man maa ngi nekk ci ñu yor liggéey bi, man maay accepté génn néeg bi, bàyyi ña fa nekkoon ñu bañ a génnee kenn. Ci laa génnee néeg bañ nekkoon Médine, ñëw fekk si leen ñoom ci seen néeg. Ndekete boobu Yàlla moo may manipuler ne ma il faut nga dem ci néeg ba pour mbir xew. Kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Bugguñu woon a guddal, waaye mbir la moo xam ne nii munuñ ko woon a ñàkk a seedeel ujaa ji. Yàlla Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla Yàlla jubale leen, Yàlla Yàlla sukkandiku ci jëf ju rafet jooju, jéggal nu suñ bàkkaar ñun ñëpp, nangul ñu sunu aj ñun ñëpp. Yàlla Yàlla fay la yiw, Yàlla Yàlla fay la yiw. Waaw. Waaw.
Waaye ñun de fii la ñu xamante ci aj gi. Aj gi la ñu xamante ci Médine gi lañu wàccoon. Ñu bokk ak soxnaam si néeg. Bokk néeg bi kii bu rafet, dañoo mel ne ñu xamante woon ca Sénégal. Ànd àndin bu rafet, nekk jabaram bu baax. Ñu nekk nekkin bu rafet. Suñu lépp benn la. Su borom këram bi suba bu xëyee ñëw seet na muy fanaane muy yenn. Wax dëgg Yàlla baax moo nekk ci ñun. Yal na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Ñu de kontaan nañu, ñu de
Léegi nag kàddu yi des lépp nañ yëpp. Kenn ku nekk yëg nañ ne am na lu ne ci xolam loo xam ne bu ko fi yebbi, 19 heures danañu fi fekk. Te fi mu toll nii 20 minutes moo ñu dese pour ñu war a wàccee suñuy bagage, oto bi ñëw. Kon loolu rek lañ doon wax. Li ci des dañ koy bàyyee Ahmadou mu mottali ko ci kàddu, joxe heure yeeg la nga xam ne moo ci topp, incha Allahu taala. Di jéggalu ci guddal gi, di balu àq ñëpp nag. Ne ko Oustaz Hamda waxee, ñu nit noonu lañ koy waxee, baalu nañ àq ñëpp, àq yi nu yëg ak àq yi nu yëgul. Lu ñu def rek loo xam ne nii defuwul, ñu ngi leen koy jéggalu. Yàlla ñu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jéggal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Sarr, Oustaz Sarr, yow ku baax nga. Ndax la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, nee na wax sa mbaaxu morom du wàññi ci sa mbaax dara. Li nga seeree sama doom ji neex na ma lool. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kii sama mbokkum jolof jolof la, li mu def noonu la war a def. Waaw, macha Allah, kontaan nañu bu baax. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Mouhamed sama doom ji noonu, comme dañoo leb waxtu yi mënumaa gërëm. Sama waa néeg bi itam kenn du ñoom, mention spéciale. Macha Allah.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu. Ñoom li ñu jot a wax nag du ma si jaaraat. Li ñu jot a wax du ma si jaaraat parce que répétition lay doon. Mais fi may tàmbalee mooy xam sa ni pareegul jàng daa bëgg ñibbi nag. Ngeen wax mu.
Xam sa ni maay sëriñam. Te loolu dogu na ci, maay sëriñam. Mais xale bu baax, bu baax, dama kaa gis daaw rek ci mun na mu toj fa yax tuuti rek ba mag ñi commencé wax, may leen maa ko jàngal, maay sëriñam. Loolu moo continué ba ren, waaye ren nag damaa dóor ci xeer yi, Mamadou Diop newu fa. Yaa baax na, demal. Merci, jërëjëf jëf, ku baax la. Yal na la Yàlla jàppale. Yal na la Yàlla jàppale.
Am nañ départ jeudi 22 à 5h25 du matin, mooy maanaam suba ci fajar, incha Allah. Léegi tey lañ ñooñu, tey leen war a jël si à 17h25 normalement. Kon suñu paree fii nii dañuy yéeg, xam naa solo rek, wàccee valise ñu teg ko ci suuf, incha Allah. Baax na, ñëpp dégg nañ. Ma ni am na ñu war a dem jeudi le 22 à 5h25 du matin, maanaam suba ci fajar.
Ñooñu ñu ngi leen di jël si tey si 17h25. Kon suñu paree fii, ñooñu xam naa dañuy wàccee seen bagage si suuf rek, toog xaar, incha Allah. Waxtu julli bu dee fekkaat na leen fi, ndaxte heure bu ñu jox la rek, mun nañ ñëw heure boobu comme mun nañ bañ a ñëw heure boobu ñu leen di jël si. Bu dee waxtu julli fekk na leen fi, ngeen yéeg, ngeen jullee fii nii si kaw, ngeen wàccaat si suuf. Moytu ne non, damay dem Kaaba ga ñëwaat, ndaxte ku ci génn dem Kaaba ga, boo ñëwaatee, bu la fi bus bi bàyyee, ah, mënuma ci dara. Après ñooñu, am na beneen départ toujours jeudi bi le 22 à 20h05. Ñooñu xam naa 8 heures yi ñu leen di jël si suba, incha Allah. Après am na beneen volu Flynas boobu, samedi le 24 à 13h25. Boobu ñu ngi leen di jël si samedi bi si boppam, 1 heure du matin, incha Allah.
Ajjuma lañ leen di jël si.
Samedi. Maanaam la nuit du vendredi au samedi ngeen di jël si 1 heure du matin. Baax na.
1 heure du matin lañ jógee fii.
Incha Allah li ngeen war a jël si.
Pour dem fale.
Waaw, incha Allah. Baax na.
Waaw, baax na.
Léegi ñi fiy jógee Suba si 5 heures du matin si yoon, ñu ngi war a àgg suba Sénégal booru 17 heures, incha Allah.
Nañ dem ci jàmm.
Takkusaan.
Ah.
Déglu leen fii.
Dégguma la bu baax, yaay booy. Dama ne ñi fiy jógee suba si 5 heures du matin, ñu ngi war a àgg Sénégal bu neexee suñu borom ay booru 17 heures, maanaam 5 heures si ngoon, booru tàkkusaan. Comme ça su fekkee am nga ñoo xam ne dañ leen war a jël si, ñu mën a woo seen waa kër yi, comme ça ñu jël si leen.
Waaw, ban compagnie la boobu?
Boobu Emirates la.
Mooy ñun ñi ñëwoon le 25.
Moo ñu ñëwoon le 25.
Xamal Si groupe bi am na ñu xamul.
Emirates.
Ahmad, xamal ko si groupe bi dem le 25, am na ñuy wàcc Dubaï, te ñooñu ñooy dem le 24.
Non, vol bokkul, non, non, vol bokkul. Ñoom xam
Non, pour ñoom ñu xam.
C'est bon. Ñi war a demee Flynas bi.
Kon meaning que ne ñaari vol Emirates moo am.
Voilà.
Ak benn Flynas.
Non, non, yéen ñii ñëpp, yéen ñii ñëpp, yéen a ngi demee suba si 5 heures du matin, maanaam tey si 17 heures yéen a jël si. Ñu ñëwee woon Emirates, ñu wàcc Dubaï ñëpp, bi ngeen di ñëw, heure boobu ngeen di demee. Ñii dem si beneen bi, ñoom xam nañ seen bopp. Kon yéen ñëpp jàpp leen ni tey lañ leen di jël si 17 heures, suba si fajar ngeen di dem. Ñi ñëwee woon Emirates, ñu jaaroon Dubaï ñëpp, jàpp leen loolu balaay confusion di am. C'est bon. Ñi war a dem ci beneen vol bi ñëpp xam nañ seen bopp. Kuñ ci waxul dara rek, bul ne damaa foogoon, bu kenn foog. Ñëpp ñi ñëwee Emirates bi ñuy ñëw wàccoon Dubaï, tey lañ leen di jël si pour ngeen dem. Yéen a ngi àgg Sénégal suba jeudi 22 à 17 heures, heure tàkkusaan, maanaam 5 heures si ngoon. Leer na. Ñi demee Flynas, ñoom samedi la ñuy dem. Wax naa leen ko, ñoom ñu ngi war a décoller 13h25, kon 1 heure du matin, 1h25 ñu leen di jël si du matin, la nuit du vendredi au samedi à 1 heure du matin. Ñooñu ñu ngi war a àgg Sénégal tamit ñooñu 21h30, maanaam 9 heures si guddi, samedi si 9 heures si guddi la ñuy àgg Sénégal. Ñoom tamit ñu waree woo seen waa kër pour ñu jël si leen, ñu mën a xam ban heure ñu leen di wax. Baax na. Léegi si heure départ yi ak heure d'arrivée, dafa am ku si am loo si laaj? Si heure bi ñuy dem ak heure bi ñuy àgg, dafa am ku si am loo si laaj? Li ñuy laaj, su ko amee lu ñuy laaj rek, nañ ko laaj fii nii balaa ñuy yéeg ba ci kaw ñu may woo. Escale bi Dubaï bi du bëri bi yoon, parce que normalement xam naa ay 2h30 lay doon, maximum 3 heures de temps. C'est bon, baax na, baax na, leer na si ñëpp. Mais ba ngeen ne damaa foogoon de, bu kenn foog de. Léegi ku am leneen looy laajte si loolu, ku mu leerul rek nga ñëw si man après suñu paree, parce que damay bañ ngeen ne damaa foogoon. Waaw, yow yaa ngi bokk ci bu.
Loolu tax nga posé la question ne ndax Emirates dafa am ñaari.
Waaw, dama bañ ñu am confusion parce que ñi vol boobu concerné xam nañ seen bopp. Yow, man, ñoom ñi vol boobu concerné xam nañ seen bopp. Damay bañ ñu am confusion, moo tax moo leen loolu. Léegi keneen ko am loo si laaj, après mu ngeen ñëw laaj ma ko. Kon daal nañ xam ni daal suñu jógee fii, ñi ñëwee woon Emirates ñëpp nañu wàccee seeni bagage si suuf, Waajal toog xaar. Waxtu julli bu leen fekkee suuf tamit, ñu xam ne noonu la, ñu yéeg julli fii si jàkk ji, wàccaat toogaat si suuf. Bu kenn dem ne damay dem xaram ba julli ji ba tardé.
Boo ko jigéen ñi de, jigéen ñi ngay wax.
Yaay booy, dégg ngeen ma?
Déglu leen fi waay.
Est-ce que dégg ngeen ma?
Déglu leen, déglu leen.
Ñun ñëpp dañoo bëgg di dem di julli ji. 17 heures suñu wàccee suñuy bagage, bu ñu fi timis fekkee suñuy julli, li gën moo ñu yéeg si kaw julli, wàccaat si suuf, toogaat xaar. Kuñ dul xaar da ngay xaare. Ku si ne non, xaar ma daw rek gaaw ñëwaat, Yàlla baax na. Ah, Yàlla baax na de, mais kuñ fi bàyyi it na nga jàpp ne Yàlla baax na. Ah waaw, man moomuma bus yi leen di jël si, moomuma naar yi leen di jël si, te mënuma ci dara it. Bu kenn ne Mouhamed mënuma ci dara de, dama leen koy teel a wax muy leer. Bu kenn ne après Mouhamed nu ñuy def, wala Mouhamed dama war a dem, Mouhamed dama yàqamteeg Mouhamed, ah, Mouhamed mënu ci dara. Dama ko wax mu leer de si kanamu ñëpp, te c'est enregistré. Dama naan waxoon naa leen ko. Man sa waxtu dem bu jotee damay dem. Ñu bàyyi ci xel. Ah, jërëjëf.
Aywa, jërëjëf. Loolu defe naa leer na. Ku ci am leneen looy sàkku rek pour leeral, pour leerlu, ñu ñëw ci moom direct, incha Allah. Lii nag ay diplôme la yoo xam ne Muntazam moo ko defaroon ngir jox koy ujaajam, pour wan leen ne am nañu kontaante ci yéen, ci taamu gi ngeen taamu Muntazam ngir ajee si. Bis ni ki tey moom, li ma ciy naqari rek mooy tukkulóor yi doon ay alaajeeg ajaa. Loolu moo ma ci nar a naqari daal. Waaye nag après 11 heures, Alxaaji Alaaji Lo, bisimilah, kaay am sa, jël sa diplôme. Alxaaji Alaaji Lo. Alxaaji Ahmadou Mbay, bu ñu noppee mu jege si moom it. Mu ngoog, wanal ñi, ëlbatikul nii, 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 nii. Mu ngoog, Muntazam ñoo la jox loolu. Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz, ni ma solo moom.
Alxaaji Ahmadou Mbay. Téyel ko, téyel ko, téyel ko këf googu, Alxaaji Ahmadou Mbay.
Boy, xool sama kii.
Ñëwal ni, bismillah. Alaaji, kaay, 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 kaay. Alaaji Ahmadou Mbay moom moo, ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm. Ndax boobu ba léegi gis ngeen ne Oustaz TV mu nga li ñuy def yëpp moom moo koy filmé. Boole ko jàpp ci liggéey bi, te dafa fay xaalisam pour ñëw aj si. Waaw, waaye dafa mel ne ku ñu fay pour mu ñëw. Wax dëgg fa Yàlla ngir tabaarakallah, Yàlla Yàlla fay ko yiw. Jërëjëf Mbay, jërëjëf. Alxaaji Abdou Ndiaye. Ah, dafa génn. Waa, jëlal ko diplôme am, après ñu jox ko ko, incha Allah. Alxaaji Abdou Ndiaye. Alxaaji Abdou Ndiaye. Mu ngoog. Jërëjëf. Alxaaji Abdou Salaam Silla. Ah, kooku sama papa la, sama xarit la. Moom moo nu bëggal boppam rek, ndeysaan, ak ñaani neex yi. Yal na Yàlla guddal fanam. Bisimilah. Silla. Yàlla Yàlla barkeel. Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Bisimilah.
Yàlla nañu ko boole.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na nga wér.
Amin.
Yàlla na nga man.
Amin.
Yàlla na nga am.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na nga wér.
Amin.
Yàlla na nga man.
Amin.
Yàlla na nga am.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na nga wér.
Amin.
Yàlla na nga man.
Amin.
Yàlla na nga am.
Amin ya rabbal alamin. Loolooy ñaanam bi ñu tàmbalee aj gi ba léegi. Muy ñaan gu sedd xol. Yàlla na Yàlla defal ko ujaaj yëpp, defal ko ko moom it. Alxaaji Mbay Juuf. Ah, kooku nag mooy sunu imaam. Jërëjëf Juuf, yal na Yàlla fay la yiw. Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel ko. Barke alxuraan, jërëjëf. Alxaaji Moor Njaay. Daal ay njaayee na kii ba yooyu daal doy na waar daal. Ay waay, njaayee ni doon nañ fi alaaji rek rek. Alaaji Moor Njaay mu ngoog, yal na Yàlla barkeel.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf Njaay. Alxaaji Moor Taala Jóob. Alxaaji Moor Taala Jóob. Mu ngoog, borom Kaolack. Jërëjëf Jóob, yal na Yàlla barkeel. Barke alxuraan. Alxaaji Moustapha Ba. Xoolal ma ba rek, Ba ak alaaji. Doy na waar. Alaaji Moustapha, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel. Alhamdulilah. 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 Jërëjëf Ba. Alxaaji Njaga Faal. Borom Ndar.
Le nandite du groupe. Mooy nandite groupe bi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Jërëjëf. Barke alxuraan, jërëjëf. Alxaaji Papa Ñang.
Ah, kooku moom ci ñi waral jëf ju rafet ji ci Màkka la bokk.
sunu kilifa
Muy mag mu baax, yal na Yàlla fay ko yiw, yal na Yàlla barkeel, jërëjëf. Alxaaji Moustapha Ndoye. Alxaaji Moustapha Ndoye. Mu ngoog. Ndoye, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel.
Jaajëf, jaajëf.
Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraanul Karim.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Alxaaji Ali Kande. Gis ngeen li may wax ci tukkuloor yi. Alxaaji Ale Ngoog Kande. Jërëjëf Kande. Alxaaji Alioune Touré. Macha Allah. Borom baax. Yàlla Yàlla barkeel. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf Touré. Alxaaji Alioune Diop. Diop. Jërëjëf. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Barke Alxuraan. Jërëjëf Diop. Jërëjëf. Alxaaji Amadou Abe Sow. Lekkaloog baa ngi. Lekkaloog bi. Sow. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj Sow. Jërëjëf. Moom it sant nañ ko bu baax a baax. Partagé naa ak ñun tabaarakallah lépp. Xam-xamam, connaissance am, alalam lépp, yal na Yàlla fay ko. Alaaji Amadou Ndiaye. Ndiaye. Jërëjëf, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Barke Alxuraanu Karim. Jërëjëf Ndiaye. Alaaji Jibril Ilimaan An. Borom Medina.
Ak mun na.
Ak mun na. Kañ la ñu delluwaat mun na? Nee na mun na moom baax na.
Man de lu may wax.
Jërëjëf.
Ñi ñu toog ñëpp ngeen baal ma. Xëy na wax naa leen wala def naa leen loo xam ne tey ma ko. Mais maa ngi lay gërëm di gërëm bi ak oustaz bi. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Ma bu jëmm laa, mais xamal ngeen ma loo xam ne xaw ma ko woon. Man lu ma xamul du ma ko rus a laaj. Su may di sonn fu nekk laa di kii, dama xamul moo tax ma leen di sonal. Su ma am na yoo xam ne xam naa ko toog du ma leen laaj. Ngeen baal ma ak trop.
Jërëjëf, amul benn
bu aj di am te amul mun na, toujours damay nekk candidat.
Du Basiiru Mbaalo. Ah, beneen tukkulóor a ngi de, gis nga. Aj gi nag tukkulóor yi rek la fi seen baat yi dee, benn séeréer baatoom deewul. Aja, looy wax ak sa mbokk tukkulóor yi ci lu gàtt?
Aywa, bismillahi rahmani rahim.
Mu gàtt.
Miɗo salmina dental juulɓe fof.
Ñu dégloo, ñu dégloo.
E région de Kolda, onon piimi wi on kala jiɗɗo arde Makka no an Multazam. Ɗum ko malal, ko ballal. A ñalataake, a ñolata, a watta haydara sina jam. Eyyi, ɓe gonde ustaaji ɓe ngannduɗaa seereɓe, ɓen ɗon ko foɓɓe abbaade. O ɗo ko seereer wiyetee Sarr, Mouhtar Sarr. E ustaas Mbengue bonɗo. Ɓe mbi ko wakkiliiɓe. O ɗo potowo o Ahmad, ɓe fof ko wakkiliiɓe. Mawɓe dal fii mi yetti on. Leydi ndi fof ɗi yetta on. Ayo Allah ɓeydu jam e men, ɓeydana en jaajeeji.
Amiin.
Barke Moustapha, du'ano Fuladu ko piiw, du'ano Fulɓe fof, du'ano julɓe fof.
Jërëjëf, amiin.
Barke Cheikh Tidiane.
Jërëjëf. Alhaaji Ibrahima Kebe. Alhaaji Ibrahima Kebe. Al Oustaz. Moom it macha Allah, ñu sant ko baax, gërëm ko. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj Kebe. Jërëjëf. Di nuyu suñu mbokk ma imam Dame Kebe. Alhaaji Ismaïla Samb. Macha Allah. Kii it ci ñi waral, ci li waral mbir yi la bokk. On est ensemble la ñuy wax, ah.
On est ensemble, waaw. Jërëjëf.
Macha Allah Samb, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Incha Allah.
Jërëjëf. Ah, Alaaji Maxtaar Sarr, ah. Jox naa ko sa oustaz, jëlal ma. Aywa, jërëjëf. Alaaji Amadou Diop. Alaaji Mamadou, Alaaji Mamadou Diop. Macha Allah, moom it ñëpp amel nañ ko cant ak ngërëm. Waaw, muy aj gi weesu ak aj gi, wax dëgg mi ngi réglé loo xam ne ñu bari yëguñu ko. Yal na Yàlla fay ko yiw. Te Yàlla mottalil ko ay mébétam nag. Waaw, am na ay mébét Sénégal yoo xam ne na ko ci ñëpp ñaanal. Yàlla mottali ko incha Allah. Ah, borom kii bi nag, borom bis bi tey nag. Alaaji Maam, Alxaaji Malick Diallo. Waaw, alaaji bi doonaat alaaji. Yàlla Yàlla barkeel sëy bi. Nit ku baax, ku rafet xol, macha Allah. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Jërëjëf. Góor ñaa ku des ci góor ñi? Këmbal na.
Ah, Kebe saye mat na de. Ah, góor ñi, aywa. Ajaratu Aram Gise, tabaarakallah, tabaarakallah. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf, Yàlla toftal ci wér. Ajaratu Awa Ñeng, Yàlla bu mu doon sa aj gu mujj. Yàlla toftal ci wér ak barke. Jërëjëf. Ajaratu Bilel Mam Duudu, ah, Mam Duudu Wan, ah, Ajaratu Bilel Mamudu Wan, madame Diallo. Moom na ko ñëpp tàccu, ah, ndax marqué na empreinte am ci Makka, ci jëf ju rafet ji mu jëf.
Merci beaucoup.
Du ñëpp a koy nangu de, Yàlla Yàlla fay ko yiw. Gis ngeen tamit ataaya ji moo yor baraada bi boobu ba léegi, fu nekk mu dugg fa xelil nit ñi. Ku baax lu baax rek lay def, loolu yëpp màndargam baax la. Ajaratu Binta Bopp, Ajaratu Binta Bopp nekk fi, ah, na am ko ñëw jëlal ko. Ajaratu Binta Bopp, yéen a bokk néeg, ah, mu ngoog.
Soxla naa ko de, ndax dañ ma yónni ci moom.
Ajaratu Binta Bopp, Yàlla bu mu doon mujjug ajam. Barke Alxuraan. Ajaratu Binta Nduur, Ajaratu Binta Nduur, macha Allah, borom Ndar de, ah. Yàlla Yàlla barkeel. Yàlla bu mu doon sa mujjug aj. Barke Alxuraan, jërëjëf.
Oustaz.
Ajaratu Busa Ngom, Ajaratu Busa Ngom, Ajaratu Busa Ngom, aka ñoo jàmbaare séeréer yi. Non, benn séeréer baatam deewul wala déet. Waxal ak sa mbokk séeréer yi, gannaaw tukkulóor yi jox nañ leen ñu wax, waxal ba mu neex la.
Ñu am yaay, am teggin.
Waxal séeréer, waxal séeréer.
Séeréer mënuma ko wax ci loolu. Daa am benn guddi goo xam ne fii ñu xuppee xool rek sama ñaari wali ci mbalit. Maa ngi tii mu neen yëg lépp, waaye gisatuma ko ndax wali si. Moom mu jóg sol dalam ba indi ko. Gisati naa ni dama bëgg a lekka. Kon ku am njaay, ku am teggin, yéen yal na leen Yàlla jàpp.
Amiin, jërëjëf Ngom. Ajaratu Jatu Jóob, Ajaratu Jatu Jóob.
Njóobeen nga ndekete.
Xaw ma nu muy def ak njaayee ni nag. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Yàlla toftal ci wér. Jërëjëf. Ajaratu Jawli Faal.
Jawli Faal de am na ko bëgg a wax.
Faal, jërëjëf. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa Yàlla. Mi yetti Yàlla, mi yetti onon wonɓe ɗo ɓe fof. Mi ñaagani mon balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Kadi mboɗo wasiyo yimɓe ɓe tan, oɗo agence mo ngonɗen, ko min jooɗani ɓe Fuuta to, min Jawli Fall. Inchallah, jarama.
Alhamdulillah, jërëjëf. Ajaratu Fanta Mbay, Ajaratu Fanta Mbay. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Yàlla toftal ci wér, wéral tànk yi nag.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ajaratu Fatou Camara, madame Ndour. Ah, mama, yaa koy jëlal diplôme mu ngoog. Yàlla bu mu doon mujjug ajam. Barke Alxuraan. Ajaratu Fatou Dramé. Ajaratu Fatou Dramé, borom Medina, ah. Jërëjëf, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Yàlla toftal ci wér. Ajaratu Aminata Ndour. Ah, yaa koy jëlal moom it, ah. Yàlla bu mu doon mujjug ajam. Yàlla toftal ci wér. Ajaratu Aminata Ñaan. Ajaratu Aminata Ñaan. Ku mu bokkal néeg? Aminata Ñaan. Ah, Aminata, kaay, yow yaa koy jëlal. Ajaratu Aminata Ñaan. Ahmadou, kaay jëlal ko. Moom it ñëpp war nañ koo sant, ndax yi ñuy séddale yu tukkulóor yi jëfandikoo, bu dee 190 yi, moom moo ko séddale. Tabaarakallah. Ci ñuy jàppale maire ci liggéey bi la bokk. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Ajaratu Aminata Gueye. Ah, sama yaay jàngoog nag. Sama yaay jàngoog nag. Tàccu leen ma sama yaay ji waay. Macha Allah Gueye, Yàlla Yàlla guddal fan wi. Moom mag la waaye njaxlaf rek nekk ci, Yàlla Yàlla fay ko. Jërëjëf. Ajaratu Abi Ndiaye. Ndiaye ni góor rek doy na ci waaye am jigéen. Ajaratu Abi Ndiaye, ah. Ajaratu Abi Ndiaye. Ah, ñëwul, ah, nga jëlal ko. Yàlla bu mu doon mujj gaajam. Ajaratu Aysatu Sàmb.
Ajaratu Aysatu Sàmb. Tabaarakallah. Yàlla bu mu doon mujj gàcc. Ànd ak wér ak sutura.
Jërëjëf, may sant bu baax encadrement bi parce que dama amuloon possibilité def benn formation. Mais seen encadrement tax na ma mën a def sama farata yëpp comme il faut. Vraiment maa ngi leen di remercier bu baax.
Alhamdulilah.
Léegi nag kee sama jarbaat la, Bilal.
Waaw.
Waaye lu mu baax yaayam moo ko gën a baax.
Ndeysaan.
Liñ naan xam nga rek. Ndeysaan. Yàlla yow itam goro bu baax la, macha Allah.
Wolof nee na ween du fen de, ah. Ween du fen. Ajaratu Fatou Gueye, madame Mbacke. Ak féex. Nee naa ko Mbàkke gi moom dañ koy denc ba yegg Sénégal rek. Macha Allah, nit ku ubbeeku, yàlla na Yàlla fay ko. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Madame Mbacke, jërëjëf. Alhamdulilah, merci madame Mbacke. Ajaratu Fatou Camara. Ajaratu Fatou Camara. Macha Allah. Oustaz borom Amza, wàññil, wàññil, waxal Amza mu wàññi dox bi. Amza, utal ma puus-puus, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Yàlla toftal ci wér. Ajaratu Fatou Sarr. Ajaratu Fatou Sarr. Ah, d'accord, kaay jëlal ko. Kaay jëlal ko, Ajaratu Fatou Sarr. Mooy sunu maam jooju, macha Allah, moom it gis nga mag la. Nee naa Màkka ñëpp mën nañoo ñëw léegi de, ah. Màkka. Màkka léegi. Nee naa ñëpp mën nañoo ñëw, mais indaaleel xaalis. Ku mënta dox, xaalis nga yónni. Ku mënta wax, xaalis a lay waxal. Ah? Mooy loxo, mooy tànk, mooy làmmiñ. Moom daal ko am 90 ans sax ñëwal, waaye amal, indaaleel, tabaarakallah. Mi ngi nii, lu ci bari mag la lool sax. Te njortu naa wéram demeewul noonu. Waaye def na farataam yépp. Waaye nag da doon ñu koy. Ah? Da doon ñu koy. Yal na Yàlla barkeel ajam. Yàlla bu mu doon mujjug ajam. Ajaratu Lalla Bakary Gàkku. Ajaratu Lalla Bakary Gàkku. Yàlla bu mu doon sa mujjug aj. Yàlla na ci Yàlla toftal wér. Macha Allah. Ajaratu Màggat Jong. Ajaratu Màggat, kaay jëlal ko. Moom it waa Tukulóor yëpp war nañ ko gërëm. Moom it ci séddalekat yeeg defarkatu kii yooyu noonu, tabaarakallaahu. Xam nga bu ñu ñëwee Màkka nag, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal namuñ ko ci cin ya, war nañoo sant nag ñi nekkoon ci cunwaar yi. Ah? Waaw, tabaarakallaahu, moom daal xam naa. Ah? Waaw. Muntazam, alhamdulilah. Jox la reer, sant Yàlla. Ah. Sant Yàlla. Kon nañ sant ñi nekkoon ci waañ wi. Ajaratu Maymuna Kulibali. Ajaratu Maymuna Kulibali. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Yàlla toftal ci wér. Barke Alxuraan. Jërëjëf Kulibali. Ajaratu Maam Faatu Mbeng. Ah, tabaaraka, kaay, kaay, kaay. Ñëwal, nañ la xajal nga génn. Nañ la xajal nga génn, ñëwal. Kaay jël sa diplôme. Ajaratu Maam Faatu Mbeng. Tabaarakallah. Moom kenn la. Waaw, kenn la. Zeyna Fall mi ngeen di dégg mu gaan génnoon àdduna ci ginnaaw, Yàlla ko Yàlla yërëm. Kuy soppee moom mii moo la jiite. Moo toog ci rajo rek woote ne kuy soppee Zeynab na woote ci numéro bi. Ci la ko organiser le loolu di ko jàppale ba muy génn àdduna. Moom sunu lépp la Mbeng, Yàlla Yàlla nangu aj gi, Yàlla bu mu doon sa mujjug aj. Ajaratu Mariama Mandiang. Ajaratu Mariama Mandiang. Tabaarakallah. Ah, waaw, mu nga kon soose bi ñëw na. Waxal ci soose.
Jërëjëf waay.
Waxal ci soose.
Waaw kay, jërëjëf waay. Kii seen kii bi baax na torop.
Waxal soose, waxal soose, mën na nekk.
Muntazam baax na torop.
Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Amiin. Waxal ci séeréer waay. Waxal ci séeréer. Dañoo bëri kersa nag, wuteeg tukulóor yi. Dañoo bëri kersa séeréer yi. Dañoo bëri kersa rek, wuteeg yéen. Ajaratu Soda Njaay. Ah, kooku moom sama mama la. Kii doomam ñoo bokkoon di liggéey Seneweb. Man maa ngi nekkoon Seneweb, yoroon disque religieux. Doomam moo nu fa dalal. Gannaaw Yàlla ci xame boobu la sabab ñu orienté ko fii ci Multazam Voyage. Mu nekk yaay ju baax, Yàlla Yàlla guddal fanam. Doomam jooju moom moo ko fi indi, muy Amdi Moustapha, na ko ñëpp ñaanal. Njaay, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf Njaay.
Jërëjëf. Ajaratu Soxna Cissé. Ajaratu Soxna Cissé.
Bëgg ceeb.
Mbaa Màkka réeroo fi? Médine. Mooy borom Médine. Nee na ma gannaaw Médine kay, Màkka moom c'est fini, jeex na. Cissé, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf Cissé. Ajaratu Soxna May Mbay, madame Fall. Tabaarakallah. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Barke Alxuraan. Kan moo amul? Kan moo amagul? Kon alhamdulilahi rabbil alamin, heure bi jot na bi ñu war a dem pour wàccee ñun ñëpp suñu valise, ñu war a dem tey. Ñi ci des nag, incha Allah, ñu bàyyi xel li ñuy mottali mooy seen tawaaful wida, muy wër gi ñuy wër kaaba gi, war a tàggatoo kaaba gi. Wër la goo xam ne nii borom xam-xam yu bari dañ ne waajib la, dafa war, mais ngirum Maalik ne sunna la. Du wër goo xam ne ku ko bàyyi deret dana la ca war wala muy yàq dara ci saaj. Waaye nag dañ ko sunnaal ci képp ku ñëw Màkka bay ñibbi, nga dem wër kaaba gi tàggatoo ak moom. Wër gi dañ ne bis bi ngay dem lañ ko taamu. Comme ñun ñi nga xam ne ci suba dem nañu wër sunu tàggatoo, bu ngànt amaatoon bañ fanaan fi, dañuy taamu ñu demaat wëraat kaaba gi bu dee dana fi xaj. Kon ñi fi des tamit ñu bàyyi xel ne bis bi ñuy dem ci la ñuy dem wër kaaba gi tàggatoo ak moom. Boo wëree kaaba gi ba jeexal, da ngay dem ci maqaamu Ibrahim, julli fa ñaari ràkka, naan sa zam-zam, ñaan Yàlla, Yàlla nangul la saaj. Bu ngànt amaatee ba nga fanaan fi, nga dem tollantiwaat li nga xam ne mooy sa wër kaaba gi. Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Barke inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadin. Ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla delloo siwaat ci bërëb bi, di balwaat àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Merci. Ajaratu Mariam Soda Jaxate. Ah, tabaarakallah. Sama DG. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Sama grande sœur la.
Ah, sa grande sœur la.
Waaw, mu ngi si kaw.
Ah, d'accord, moom nga jëlal. Waaw, d'accord, d'accord, d'accord. Benn tukkulóor, Ajaratu Mariam Soxna kenn. Tukkulóor yi nag bëgg nañ lekk, waaye mën nañ koo joxe. Waaw, moom loolu tabaarakallah. Loolu rek laa leen di pardonné. Kan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Man itam ma yëkkati kàddu ngërëm, kàddu cant. Di delloo njukkal équipe Muntazam yëpp. Tey moom damay wax, ndax bi ma fi ñëwee ba léegi, Oustaz Sarr def na lu ne, ndax tàllal ma caméra bi, vidéo bi pour ma wax, ma waaf.
Ndeysaan.
Waaye tey sama xol dafa fees. Ndax fii jànge nañ fi lu bare ci seen taxawaay. Waaw, ci jikko yu ngeen am, yu ngeen xamante ni ñun ñëpp mën nañ ci roy. Rawatina seen dal, seen yar, seen teggin, ak seen woyof. Ndax munoon ngeen ne leneen moo ñu fi indi. Waaye ñun ñëpp, comme ni ñu ko waxee rek, saa yu ñu leen soxlaa, fu ñu leen soxlaa rek, ngeen daw ci suñu soxla. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Adja Oulimata, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Yàlla na ngeen koy def ay at yu bare bare.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Lenn rek moo ma sonal, mooy fu ma toll rek, maa ngi mbëkkanteeg séeréer bi. Mu yore ay ganaar, yore ay kenn xamul, wax dëgg Yàlla. Waaye ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Tukulóor daal la seen baat dee ngir lekk. Jërëjëf Kan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal, ujaaj yëpp ngeen dellu ci seen i njaboot.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Yàlla nangu seen aj.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, defal leen sutura bu bare bare.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla defal ñu yiw yu bare bare.
Amiin, amiin.
Ñu gisante waat ci jàmm.
Amiin.
Jàppante.
Amiin.
Ni ko Oustaz waxee rek, relation yi ñu tissé fii, ñu maintenir ko, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Kan. Li ñu wax rek mooy, boo ñëwee ci aj ku ne ngay dajal. Moo tax rafetool ak ñëpp. Moom mii sëtu góor gi Abdou Hamid Kan la. Abdou Hamid Kan ñëpp xam nañ ko. Sëtam la. Soxna Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin bi mu nekkal, soxna Ayda Kan mooy magam. Mu bokk ci famille bu baax, waaye nekk nit ku baax. Boo àndee ki ñëpp nit, rawatina dëkk bi, rafetool ak ñëpp, ndax ku ne ngi ci sa biir. Yal na Yàlla nangu aj gi tabarkel. Ajaratu Masata Njaay. Ajaratu Masata Njaay. Yaa koy jëlal, ah? Mu ngoog. Yàlla bu mu doon mujjug ajam, Yàlla nangul ko ajam. Ajaratu
Ndambaaw.
Ndambaawo, Ndambaawo Ñang, madame Sambu.
Sama umpaañ la bu may bëgg a utal wujju nag, mu lànk. Xam nga ñoo bokk néeg bi, gannaaw bële sotti na, beneen dossier bi laa doon bëgg a ubbi. Waaye daal dossier bi dana ma daal, te sëñ bi ma ci jàppalewul nag. Yàlla bu mu doon sa mujj gàcc. Barke alxuraan. Ajaratu Ndey Faatu Kone. Ajaratu Ndey Faatu Kone. Borom Jidda. Borom Jidda ngoog, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj.
Amiin.
Yàlla nangu aj gi.
Merci.
Merci beaucoup. Ajaratu Ndey Ndaak Màggat Jaxate. Ah, mu ngoog, bi mooy tabaarakallah. Sama DG, Yàlla Yàlla barkeel aj. Yàlla bu mu doon seen mujj gaaj.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Waaw, man Tamit mënuma wax waaye il faut que ma gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Jaxate.
Parce que xam nga Dañu wax nit balaa Ngeen ànd tukki.
Ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo. Ñu dégloo bañ pare.
Surtout nag Makka. Parce que su xol yi xatee, dinañu xuloo, dinañu jàppante. Suñu demee ba mu jeex, ku nekk rus. Waaye Yàlla defal nañu ci sutura. Te loolu xam naa pour mu nekk, ku nekk dafa am lu bari loo bàyyi. Def nañu ay concessions. Moo tax ñu mën a nekk ba tey. Ambiance bi neex, ñëpp gis ne on est vraiment bien. May gërëm également Tata Oulimata. Parce que loolu lépp moom la. Su fekkoon ne yaatalul, su fekkoon ne deful ñëpp comme famille am, def naa nekk bi du neex. Parce que am na moment yoo xam ne metti woon na, mais kenn yëgu ko. Bu mettee tey, bu subaa, bu ñu xëyee fàtte. Loolu c'est parce que simplement on a un bon encadrement. Man ñëwoon naa déjà en 2012, mais conditions yi nekkul woon nii. Donc ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di gërëm également encadrement bi. Du pour nekk di dénigrer kenn, dama ñëwoon ci commission bi ak état bi, mais encadrement bi ma am ren mosuma ko am. On a eu un encadrement rapproché au point que dañ ko sax doon abusé. Dinañu woo Oustaz, dinañu woo Amza, dinañu woo Mouhamed. Dama koy sax tooñ naan ko: Mouhamed, man li ma jaaxal ci yow, danga naan baal leen ma àq, waaye li nga ciy teg, boo ko ci tegee rek ñëpp daan. Mais nag loolu lépp yar la ak teggin. En tout cas ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sàkku itamit ñaan. Ku nekk na ñaanal moromam. Bu ma waxee ku nekk na nuyu moromam, dafay nekk genre théâtre. Parce que du ko jar. Yàgg nañu nuyoo, yàgg nañu balonte ak, mais na nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñun. Ñaan Yàlla également ñu ñëpp ku nekk dellu si jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Te Yàlla boolewaat yeneen occasion.
Amiin, amiin.
Mu nekk aj, mu nekk umra.
Amiin.
Wala mu nekk yeneen jotaay.
Amiin yaa rabbal.
En tout cas maa ngi sant di gërëm.
Jërëjëf.
Mënuma nag wax si mbooloo.
Macha Allah.
Waaye vraiment mënuma woon bañ a wax.
Jërëjëf. Tey moom ñi daaw, ñi ma daan dékk micro, ñi daw ñëpp tey ñoo wax. Ajaratu Ngoone Yaasin Njaay. Ajaratu Ngoone Yaasin Njaay. Ñëw na, nga jëlal ko diplôme am. Yàlla ba mu doon mujj gaajam. Yàlla nangul ko.
Man jawli ay Fuutanke kese la. Xawma fii dara. Mais bii bu ñu andi ci néeg. Macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Sant naa Yàlla, sant naa ñoom.
Ajaratu Ulaymata Samb. Ajaratu Ulaymata Samb. Ñëwul, ah? Mu ngoog, nga jëlal ko.
Mais oustaz,
diplôme, Yàlla bu mu doon mujj ajam, Yàlla nangul ko ajam.
Su ma manqué les poids rek, moom mii la maire bii.
Ajaratu Rokhaya Diop. Ajaratu Rokhaya Diop. Macha Allah, yàlla Yàlla nangu aj gi. Sëñ bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal. Pour wan leen ne rek lu nekk ak groupe beeg ni ko Yàlla dogalee. Moom mi borom këram dafa génn àdduna bu yàggul. Borom këram dafa génn àdduna bu yàggul. Fi mu toll nii ci ténj la nekk. Loolu ñu bari xamuñ ko woon. Waaw, pour wan leen ne comme li ma wax rek, maanaam bu ñëpp dajee na lépp rafet rek. Waaw, na lépp rafet. Aj si woon na, waaye dafa ñëwaat ngir ajal si keneen. Te mi ngi nii noppeegul liggéey bi muy liggéeyal borom këram. Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi. Yàlla na Yàlla yërëm borom këram.
Oustaz, ma dolli si leen. Rokhaya Diop bii, fii la ñu daje mag moom. Si waxtaan, sama rakku yaay bi mu bokkal baay la jàngandool ba am diplôme, ba am bac. Ba léegi ñi ngi ànd. Te Yàlla xam na ne xamuma ko si woon.
Macha Allah.
Waxtaan moo indi waxtaan boobu.
Ajaratu Safiyatu Saw. Madame Saw. Ajaratu Safiyatu Saw, madame Saw. Hee, cey sawee ni.
Eugénie Sow.
Mu gaaw.
Eugénie Sow ñoo bokkoon classe. Eugénie Sow bu maam Ayib.
Lekkaloog bi. Lu ma leen waxoon léegi, ñan la seen baat dee? Ah? Ñi seen baat dee, ñu ngi nii. Baat bi mi ngi nii dafa dee. Saw. Jeex na, àdduna bi yëpp témoigné nañu. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf, jërëjëf. Ajaratu Seydaani Ñaa.
Borom bon encadrement. Jërëjëf, madame Touré. Yàlla bu mu doon sa mujju gaaj. Ajaratu Seynabou Dieye Diop. Ajaratu Seynabou Dieye Diop. Yàlla bu mu doon sa mujju gaaj. Yàlla toftal ci wér.
Amiin, te nga may ma tuuti.
Waaw.
Ndax damaa nekk mag ñëw ay wàcc si. Sama yaram neexul. Ñii xale yii ak kër yi mais ma bokk ak ñoom nekk. Ñu bari de gisuñu ma sax may génn ka def. Xanaa su war amee, su ma mënulee dem génne fay, bu dee kooku ñëw jël si ma, ma dellu, maa ngi sama néeg di jaamu Yàlla. Waaye lépp loo xam ne ma nekkoon na sama doom moo ma koy def. Ñoom ñoo ma koy def.
Ndeysaan.
Kon naa leen gërëm.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Loolu mooy mottalante bi. Ajaratu Seynabou Ndour. Da ngeen xool séeréer yi rek nuñ jaxlafe, kenn la ci baatam deewul. Ajaratu Seynabou Ndour. Yàlla bu mu doon sa mujju gaaj. Waxal ci séeréer waay. Waxal ci séeréer. Dañoo bëri kersa nag, wuteeg tukulóor yi. Dañoo bëri kersa séeréer yi. Dañoo bëri kersa rek, wuteeg yéen. Ajaratu Soda Njaay. Ah, kooku moom sama mama la. Kii doomam ñoo bokkoon di liggéey Seneweb. Man maa ngi nekkoon Seneweb, yoroon disque religieux. Doomam moo nu fa dalal. Gannaaw Yàlla ci xame boobu la sabab ñu orienté ko fii ci Multazam Voyage. Mu nekk yaay ju baax, Yàlla Yàlla guddal fanam. Doomam jooju moom moo ko fi indi, muy Amdi Moustapha, na ko ñëpp ñaanal. Njaay, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf Njaay. Jërëjëf. Ajaratu Soxna Siise. Ajaratu Soxna Siise.
Bëgg ceeb.
Mbaa Màkka réeroo fi? Médine. Mooy borom Médine. Nee na ma gannaaw Médine kay, Màkka moom c'est fini, jeex na. Cissé, Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Jërëjëf Cissé. Ajaratu Soxna May Mbay, madame Fall. Tabaarakallah. Yàlla bu mu doon sa mujj gaaj. Barke alxuraan. Kan moo amul? Kan moo amagul? Kon alhamdulilahi rabbil alamin, heure bi jot na bi ñu war a dem pour wàccee ñun ñëpp suñu valise, ñu war a dem tey. Ñi ci des nag, incha Allah, ñu bàyyi xel li ñuy mottali mooy seen tawaaful wida, muy wër gi ñuy wër kaaba gi, war a tàggatoo kaaba gi. Wër la goo xam ne nii borom xam-xam yu bari dañ ne waajib la, dafa war, mais ngirum Maalik ne sunna la. Du wër goo xam ne ku ko bàyyi deret dana la ca war wala muy yàq dara ci saaj. Waaye nag dañ ko sunnaal ci képp ku ñëw Màkka bay ñibbi, nga dem wër kaaba gi tàggatoo ak moom. Wër gi dañ ne bis bi ngay dem lañ ko taamu. Comme ñun ñi nga xam ne ci suba dem nañu wër sunu tàggatoo, bu ngànt amaatoon bañ fanaan fi, dañuy taamu ñu demaat wëraat kaaba gi bu dee dana fi xaj. Kon ñi fi des tamit ñu bàyyi xel ne bis bi ñuy dem ci la ñuy dem wër kaaba gi tàggatoo ak moom. Boo wëree kaaba gi ba jeexal, da ngay dem ci maqaamu Ibrahim, julli fa ñaari ràkka, naan sa zam-zam, ñaan Yàlla, Yàlla nangul la saaj. Bu ngànt amaatee ba nga fanaan fi, nga dem tollantiwaat li nga xam ne mooy sa wër kaaba gi. Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Barke inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadin. Ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla delloo siwaat ci bërëb bi, di balwa àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.